Ginnaaw bi ñu fi wax mbirum dialogue ak yu ni mel, maanaam toog waxtaan, am ñu yoo doon bind fan yee ay crise politique am na fekk yu ni mel, ba sax defe naa déggoon nañu Alioune Tine doon wax toog ak Macky Sall ak président Diomaye yu ni mel. Xam naa daal ngir bëgg jàmmi réew mi ak yu ni mel. Ca ndaje ma président Diomaye yëkkati nay kàddu daal di wax ni le 28 bi ma nga ca, waaye woote gi tekkiwul ni dafa am lu xew ci réew mi moo tax muy woote. Crise politique amul, dara amul, waaye ngir daal bëgg a gàttandu xay woo xam ne mën naa ami ëllëg. Beneen bet mooy nee na daal bu ñu bàyyee ndaje mi ak politiciens yi, sinon dinañ ko yàq. Président Diomaye.
Li ma gëm nag mooy waxtaan gi dafa war a wéy ci diggante état ak citoyen yëpp, ci diggante gouvernement bi ak organisation travailleurs yi wala organisation employeurs yi, ndax dañoo bokk réew mi te mënuñu ko seddu. War koy pencoo pour tànn li gën ci réew mi ñu doxal ko ngir suñu bopp, ngir suñu njaboot, waaye ngir ñiy ñëw ëllëg te egseeguñu. Moo tax dialogue bii nga xamante ne woote naa ko le 28 mai, di dialogue ci système politique, ngelawaay bu leen ko bàyyi ak politiciens yi, ndax moomuñu réew mi. Yéen ñëpp gis ngeen ci at yi ñu weesu, ci ba réew mi nekkee ci guuta, ñaata nit ci seeni ñoñ ci ay travailleurs ñoo ci ñàkk seen liggéey, ñaata entreprise ñoo tëj ci am yàqu-yàqule. Kon lépp loo xamante ne dafay andi stabilité politique, buñ ko dee waxtaanee, bu leen bàyyi mukk mu doon yëfu politiciens yi, parce que réew mi moomuñu ko. Kon ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw. Terme de référence yi seddoo nañ ko ci nu mu gën a yaatoo. Li ngi ñu bëgg système politique Sénégal nekk, citoyen yi ñoo koy wax ci dialogue bii di ñëw. Luñ ci jëmal juboot ci dañ ko doxal. Ku ci wàccoogu yoon di nga mën a doxal lépp liy sa activité politique ci li yoon cadré. Ku ci wàcc yoon ñu ne la fexeel ba dëppoogu yoon. Waaye loolu li ciy nekk ak li ciy tukkee ci waxtaan tamit lañ ko gëm. Te waxtaan bi waxtaanuñu ko parce que dañu am jafe-jafe, waxtaanewuñu ko parce que réew mi dafa toll ci guuta, ñëpp ne nañu waxtaan ngir jàmm am, jàmm ngi fi, waaye dañ koy waxtaanee pour ay bañ a am ëllëg. Loolu mooy suñu gëm-gëm, mooy ci waxtaan ci bi jàmm amee ngir fagaru ay bañ a am. Kon ñu ngi leen ci woo, ji woo ñëpp ñi nga xamante ne ay Sénégalais yu fu ñu mënte nekk, di ay politiciens, di ay syndicalistes, di ay employeurs, di ay citoyens boor, pour ngeen ñëw ñu waxtaanee pencoo réew mi nga xamante ne Sénégal suñu réew la, ñoo ko bokk. Bonne fête du travail à tous les travailleurs. Merci beaucoup.
Mi ngi noonu, moom président Diomaye yëkkati kàddu. Assane wax daal ci ni ñu war a toogee waxtaan, waaye nag waxtaan wi li ko sabab rek mooy gàttandu lu ñëwagul, waaye amagul benn crise politique bi fi amoon di wuuteeg li nga wax léegi ni xam nañ li xew ci réew mi, donte ni ñoom wax nañu ko, xëy na dañoo bëgg a wax di wax rek, waaye xam nañu réew mi moom am na jàmm. Waaye.
Waaw, am na solo sama bu président Bassirou, maa ngi koy gërëm.
Waaw, dialogue bi ni mu waxee daf mel ni yow mi am nga fa place.
Waaw, si tontu bi ma tontu sax leeralal ma, man la tontu ni.
Yow la tontu ci loolu.
Waaw, si lii mu wax nii.
Ay ci bismillah.
Dama ko waxoon ne ko bis boo fi wootee dialogue maa ngi sa kaw, réew mi amul problème.
Waaw, waxoon nga ko. Waaw, waxoon nga ko.
Ni ko lépp a ngi dox, ñu ngi liggéey.
Waaw.
Après si nga ma xamal ni ma lii problème taxul ñuy dialogue.
D'accord.
Ah.
Waaw, d'accord, waaw, yow lay tontu, yow lay tontu. Kon président tontu na Assane Mesere.
Assane Mesere tontu na ko, xamal na ne ko Assane kat dialogue bii ñuy dialogue du problème bu fi am.
Déedéet.
Du xeex bu fi am, du xuloo bu fi am. Mais nag dañoo toll si di waxtaane réew mi. Gis nga kii ngi naan ñii duñ politique, mais ñii politique bu doy waar lañ yor.
Ñan?
Moom mii di président Bassirou ak premier ministre Ousmane Sonko.
Day politique. Acca.
Xam nga politique bu garaaw bu ñu yor. Fexe nañ bay jege askan wi.
Waaw.
Gis nga Ousmane Sonko bu amee temps lu mu tuuti tuuti dana dalal ak kuréel, moo xam exemple bu amee temps lu mu tuuti tuuti mu dalal promoteur yi. Làmb yi waxtaan ak ñoom. Bu amee temps lu mu tuuti tuuti dalal mbëru làmb waxtaan ak moom. Bu amee temps lu mu tuuti tuuti dalal journaliste yi waxtaan ak ñoom. Bu amee temps lu mu tuuti tuuti dalal chroniqueurs yi waxtaan ak ñoom. Bu amee temps lu mu tuuti tuuti dalal maire yi waxtaan ak ñoom. Kuréel yu bëri bëri bu demee ba xam ne kuréel amut, mun leen weeru jot nag dinaa dem Assemblée nationale, yéen ñi ci des ma waxtaan ak yéen. Man Waaw, politique la, fexe ba jege askan wi.
Ah, loolu politique la.
Weeru dee rek mu fexe dalal ñenn waxtaan ak yéen, laaj leen tolluwaayu réew mi. Te comme si dalal it du la laaj lu ngeen xam ci man wala lu ngeen may defal wala nu ngeen ànd ak man. Tolluwaayu réew mi lu ngeen ci xam.
Ah, ni réew mi doxee.
Boobaa yow yaa am matuk wax ko tolluwaayu réew mi. Wax ko li nga xamante ni war nañ koo yokk wala ngeen la wax nga xamante ni war nañ koo wàññi. Loolu day lu am solo loo xamante ni politique gënu koo sérieux, waaye politique gënu koo rëy.
Waaye.
Ndax am na ñoo xam ne dañuy reefe naan diw dama ko war a gis, diw duñu faale wuñu faale wuñu, mais moom fexe na ba temps bu mu am rek dina dalal ab secteur. Te bu la dalee lu mu wax, noo gisee tolluwaayu réew mi.
Ah, du la noo ma gisee.
Noo gisee tolluwaayu réew mi, boo naan noo gisee da lay faale.
Ok.
Ñi muy dalal ñëpp dana yor kayeeg biigam, boo nee tolluwaayu réew mi, boo nee ko nangam nangam mu bind, boo ko waxee si boppam du la sax lijjanti, ndax réew mee ko ñor.
Ok.
Loolu nag tolluwaay woowu nag ñooñu nag loolu ñuy def noonu moom la, loolu la président Bassirou wax nii. Moo tax ma xam ne ñii nii ñuy doxee. Yàlla xam na ni mën nañ fa yàgg de.
Loolu la gars yi bañ a dégg de.
Ah.
Ñoo ba pare wax ministère yi ni leen ubbi leen bunt yi, di leen waxtaan ak nit ñi.
Lii nga wax la gars yi Ba pare ni dialogue bi bu ngeen ko bàyyi politiciens yi du baax.
Waaw, mu ne dialogue bi bu leen ko bàyyi ak politiciens yi, ñëw leen ñu waxtaane réew mi. Waxtaane réew mi la doonut loo xamante ni dañuy ñëw kat ñu ni mbay mi daa doxut nañ ko waxtaane, wala càmm gi daa doxut nañ ko waxtaane, waaye ñëw leen ñu dialogue ñu waxtaane réew mi. Te it doonut loo xamante ni daa xaar ba problème am. Lii dañ koy def, day continuer di ko def. Ousmane day dem ensemble, day continuer di dem ensemble, dana dalal ay nit, day continuer di dalal ay nit ñuy waxtaane réew mi.
Ah kon président mën naa xëy ni chroniqueur yi laa soxla.
Waaw. Waaw, bu dee président Bassirou sax moom it nii mu koy defee nii, léeg-léeg mu woote dialogue def ko baax na, mais Ousmane, président Ousmane moom mooy jiite gouvernement bi, moom mooy dalal kuréel yi di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg mu dalal imaam yi, laaj leen ni ngeen di xutbaa moom nangam nangam nu ngeen ko gisee. Léeg-léeg mu dalal sëriñu daara yi waxtaan ak ñoom, moom ñëpp lay dalal.
Léeg-léeg mu dalal comédiens yi, war naa dalal comédiens yi. Comédiens yi dalal.
Léeg-léeg mu dalal comédiens yi waxtaan ak ñoom, moom bàyyiwut kenn.
Comédiens yi seen njiit a ngi nii. Seen njiit a ngi nii.
Kañ laa doon
Saa kii na, saa bu ñu wowoon comédiens yi du dem bokkul ni gars yi.
Ah, kañ lu tax ba du ma Comédien.
Waaye kii na. Comédien yi am de.
Déet, dama ne du ma njiit li, waaye seen comédien la.
Waaw, day njiit li waaye Comédien la.
Ah, lu ko def comédien?
Ah, lu ma ko dindi.
Alaaji garaat comédien la amee de.
Dama garaatu comédien baa nga fee ma denc, grand boubou yaa nga fee ma denc, grand boubou yëpp denc naa ko, maa denc grand boubou.
Ke loolu jaaxal na ma, Alaaji comédie bi laalatu ko.
Ah ah.
Léegi Wala su grand boubou beeree lu tax?
Surtout ma ko. Grand boubou yaa ngi nee tege. Waaw, fi mu nekk nii daa toog di xool réew mi, di jubbanti li dëng, waaye di leeral li fi am.
D'accord.
Si loolu la nekk.
Macha Allah.
Xaw ma nu mu tudd nag loolu.
Galaay Njaay, Galaay Sekk nee na Assane tey moom macha Allah.
Non.
Bul ko teel a tagg.
Ay mbiram woon tey ñuy bàyyi ba émission bi jeex. Léeg-léeg nga gis commentaire ku tagg Assane dem ba fee daa dëkk
Waaye yow kii, waaye yow.
Galaay kon xaaral tuuti.
Galaay tey ngaa xaar.
Tuuti. Assane cate na de ba daa ñëw rek këpp lépp.
Maa ngi dëgg de.
Macha Allah. Kon daal jàpp nga ni ñii ci politique bu doy waar la ñu ne.
Waaw. Politique bi mooy dañoo jege ak askan wi, réeroo wuñu ak ñoom, dañoo connecté ak askan wi.
D'accord.
Pour keneen dugg dee connecté leen mooy jafe, ndax connecté nañ ba pare.
Ah, bu keneen xamee code bi nag.
Ah, code bi mën na ko
Keneen mën naa gis code bi. Du yaa ngi nii gis code bi. Kii gis nga code bi.
Man gis naa code bi, mais dafa am lu ko côté loo xam ne lu des, man damaa séen rek, mais li ko côté nii ba tax lii mën a am xamuma ko.
Ok. Joogu. Président de dialogue bi wax na yu bari Assane sax nee na moom la tontu, waaye man tamit su ma neexee ma ni am na ci loolu président moom itam nay wax rek ni Sa Ndiogou waxoon na ko, ndax toog nga fii ni ñii bi ñuy woote waxtaan dañoo toog ci lépp. Comme Waaw, dañoo toog ci lépp doog a woote, maanaam ñoo yore pouvoir bi, yore assemblée nationale, lépp di dox.
Doo ko woote. Xaaruñu ba
Kon bu ñu wootee mën naa am jàmm la ñu bëgg. Gis naa mu wax ko ci biir waxam, te yaakaar naa toog nga fii bi ñuy wax ci njëlbeenu dialogue bi nga waxoon. Waaw.
Waaw, loolu moom mooy li nga xamante ni bi mooy li ne xam nga sooy bu waxtaan dafa baax.
Waxtaan.
Waaw.
Diisoo.
Maanaam waxtaan ci kaw nga woote ko rek. Mën naa am sax rey nga lu bari loo xamante ni bii mi ngi doon waaju judd. Nga noyé ko ci kaw woote nga ko. Woote.
Oui.
Parce que boo wootee waxtaan rek déjà réglé na dara.
Réglé na.
Waaw. Nañ leen waxtaan. Léegi nag ñu ne kan moo koy woote, maanaam même ki nga xam ni nekkul majorité ci dara waaye falu na. Waaye ñëpp xam nañ ni minorité la. Bu ne waa léegi nañ waxtaan rek.
Waaw, moom jékkul.
Commencé naa gañe. Waxuma la ak nag ki nga xam ne moom mooy majorité ci lépp ba noppi ne kaay leen ñu waxtaan.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag ci biir kaay leen ñu waxtaan boobu da nga gis ñenn ñoo xamante ni parce que ku ci nekk am na ñoo xam ne yéene wuñ la ndam li nga am ci kaay leen ñu waxtaan boobu.
Yéene wuñ la ko.
Waaw. Xam nga pareen saa yi am na yoo xamante am na ñoo xamante ne bii tey da nga leen di woo kaay ñu waxtaan, mais dañuy xam ne am nga légitime nga pour woote waxtaan, am nga lii, am nga lii, dëkk bi nekkul ci fitna, nekkul ci dara. Yaa ngi dégg? Mais dañ naan kii bés bu ñu wuyu jee est-ce que duñu gën a nappaaje? Comprendre nga?
Oui.
Xam nga am na ay jamono yoo xamante ni Macky Sall woote woon na fi waxtaan, yaa ngi koy fàttaliku.
Waa, dëgg la.
Macky Sall bi muy woote waxtaan jubluwut pour régler réew mi, pour problème boppam la doon rek.
Mooy bi mu naan ko gedd sa yaay aay.
Waaw, maanaam moom woote wutoon pour réew mi, mais tey kii bu la waxee ne la woote naa waxtaan, da ngay xam ni pour réew mee tax mu woote.
Maanaam moo tax woote yi bokkuñu, parce que Assane a ngi xalaat naan Macky Sall woote woon na, moo tax ma koy tontu. Xalaatam boobu laay tontu, li muy xalaat.
Daa woote woon de.
Yaa ngi dégg?
Woote na de.
Li muy xalaat, waaw, mais boobu pour boppam la, waaye du pour réew mi. Mais da koy caslaayee, da koy solal mbubbum réew mi pour ñu ne kii, parce que woote waxtaan ba noppi te ku wax lu la neexut nga mer. Loolu mooy woote waxtaan.
Dëgg la.
Képp ku àndut ak yow wala bokkut ak yow gis-gis, mere nga ko. Loolu du woote waxtaan. Waxtaan moom, ma wax la leen, Assane, boo xasee ba woote ko, ñu waxtaan ci point yi, nit ñi bokkuñu gis-gis, bokkuñu xalaat, waaye ku ne am nga sañ-sañu wax la nga gisee. Nit ñi dinañ ñëw, am na ñoo xam ne mën nañ ñëw utiliser tribune ba defee kii, mais sénégalais yi ñoom dinañ comprendre ku nekk ni nga waxee. Du dëgg? Donc woote waxtaan bi moom am na solo trop, te defe naa ni dafa wax wax boo xam ne nag moom moo ëpp solo ci lépp. Ci wax ji. Muy ko ni il faut sénégalais yi yëg ni, xam tamit ni réew mi du politicien yee ko moom. Waaw, président loolu la wax, nee na leen politiciens yi moomuñu réew mi. Sénégalais yi nag dañu war a xam ni politiciens yi moomuñu réew mi ba ñu bàyyee politiciens yi réew mi. Mënoon nañoo woote partaan sax, parti politique yëpp ne demuñu.
Waaw.
Mais na sénégalais yi dem.
sénégalais yi Ah.
Waaw, parce que la ñuy wax politiciens yi.
Mais est-ce que njort président njortul loolu? Yaakaar ni gars yi dañu boycott.
Non, amul njort. Waaw, mais c'est que li mu wax dëgg la. Non, li mu wax, c'est que li mu wax, Assane, li mu wax dafa am solo. Xam nga moo tax mu am solo? Gis nga, politiciens yi moomuñu réew mi, mais sénégalais yi dañoo jël réew mi moom ba jël mel ni politiciens yi ñoom ñoo ko Maanaam politiciens am na yoo xam sax sénégalais yi dañ naan ah loolu de moom ndaje moom xam naa moom parti yi sax la ñuy xool ndax dem nañ wala demuñ.
ñoo ko moom waaye. Waaye.
Waaw.
Dëgg la.
Parti, waaw, parti politique yi.
Te am na ñoo xam ne bii wax dëgg fa Yàlla bu ñuy seet rek waruñu fa sax dem.
Waruñu fa dem.
Non, bu doon dañuy segg quoi, bu doon dañuy segg loo xam ne pour jariñu réew mi kese la. Am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla seen njariñu bopp képp leen ñor te nit ñi xam nañ leen.
ndax mën nañ faa dem jël kàddu di xuloo. Waaw, dañuy dem di xuloo.
Yaa ngi dégg?
Wala ñuy
Donc nag loolu moo tax politicien kenn waruñu, sénégalais yi bu ñu président wootee waxtaan, parce que wane na ni waxtaan wi waxtaan la pour sénégalais yi ñu waxtaanee Sénégal. Waaw, du dëgg?
Oui.
Kon ña nga xamante ni bii ñooy dem ci waxtaan wi, vraiment dafa nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Ñu ngi leen di ñaan Ngal la képp koo xam ne day ci wax na jël ay bëgg-bëggam tegee na leen.
ñu dem. D'accord. Yow ci Sénégalais yi dem nga bokk.
Non, man dew ma. Di waxtaan wi laa wax, waaw. Non.
Ah, yow yaa ne Sénégalais yi dem, bu ñu ko bàyyi politicien.
Ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy kii quoi. Ñi Non, waaw, mais xam nga am na ñoo xamante ne bi ñoom la ñuy invité quoi, ñi ñuy invité laa.
Yow doo Sénégalais. Waaw.
Ñooñu danañ dem incha Allah.
D'accord.
Ña nga xamante ne bi ñoom la ñuy invité.
Kon kenn amul droit dem ni damay dugg.
Ah non, du demee noonu, parce que bu boobaa nag pëcc xoo lay doon sooy bu Non, lu ñu organiser la.
Assane laa dégg man damay dem.
Da ngaa jékki-jékki bu fekkente ne Non, lu ñuy organiser la.
Déggoo Mame Pathé day dem. Mame Pathé day dem.
Lay la. Non, mënut a nekk.
Non, dañ ma yónnee carte.
Waaw, bu ñu la yónnee carte nga dem. Waaw.
D'accord.
Mais nekkul loo xam ne bi pëcc xoo la quoi quand même tamit.
D'accord.
Waaw, mais en tout cas daal li am solo mooy daal ñu xam ni réew mi dafa toll ci wërngël boo xamante ni bii tey wërngël bu am solo la ci histoire politique gu Sénégal, histoire réew mi.
Macha Allah.
Ci wërngël bii ñu toll, wërngël bu extraordinaire la.
Jaajëf.
Donc daal na nit ñi gën a fàtte seen bopp te jiital réew mi ci lépp.
Am na solo.